Xam-xam, ndax ku ne xam na ne lii suñu sang bu baax bi Sëriñ Tuubaa bëgg, xam-xama ko man ba tax mu sampoon ay daara yu bari, muy daara alxuraan yi nga xam ne moo war a njëkk ci nit ki, teg ci ay daara xam-xam. Yaakaar naa ne ñenn ci yéen ñii am na ci ñoo xam ne seeni maam yoroon nañ ay daara xam-xam. Benn ca sëñ Saliou Touré male, maamam Sëriñ Moustapha Sy, jàngalekatu xam-xam bu mag la woon. Te alxuraan day wax ne hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Alxuraan day wax ne ñi xam duñ yem mukk ak ñi xamul. Muy waxit ne loo am am xam-xamit bu mu la tax a doyal, ndax wa fawqa kulli di ilmin alim. Loo am am xam-xamit am keneen ku la ëpp xam-xam. Kon loolu day jublu rek, day wane rek ne xam-xam loo ca mën a am it gën a la sàkku, bul bàyyi. Di am mbégte nag ci yoon wii ngeen jaar, di xam ne lii tawfeex yi sëriñ bi la, sëriñ bi moo leen baaxee, waaye lii nekk na loo xam ne lii lu yéeme la. Bokk na ci li tax mu gën a yéeme it, ki nga xam ne kii mooy borom jamono di Cheikh Mouhamadou Mountakha, lii ngeen yittewoo loolu la yittewoo, mooy xam-xam, ak xam-xam boo xam ne bii niveau bu kawe. Daf ne nañ yëgal niveau bi, te yéen ci yoon woowu ngeen jaar. Yaakaar naa yoon wii ngeen jaar, su fekkee fexe ngeen ba mu nekk lu formel, fexe ngeen ba mu nekk loo xam ne lii da ngeen fexe ba mu dëppook jamono, da ngeen fexe ba njàngum majalis mi ngeen fi fekkoon ngeen yëkkati ko ba mu nekk mustawa boo xam ne bii day tolloog université yi. Am naa yaakaar ne lépp lu ngeen bëgg muy ci àdduna ak alaaxira da ngeen ko am ci biir. Te gis naa ne it man ngeen ko, ndax yoon wii ngeen jaar ba toll fii ngeen toll, su ngeen góorgóorloo tuuti, da ngeen àgg ci xam-xam foo xam ne lu ngeen bëgg a taxawal ci xam-xam man, te xam-xam moo ëpp solo lépp. Tey jii boo jëloon ñaari ndaw, kii dem wuti alal, kii dem wuti xam-xam, buñ amee diir, ki doon wuti alal moom mën naa am alal waaye mën na ko bañ a am, waaye kii wuti xam-xam bu góorgóorloo te sax ca, ala kulli haal dana am xam-xam. Te bu amee xam-xam it mën na am alal, te bu amee alal it mën naa ëppale kële, ndax daf koy gën a xam naka lañ koy saytoo. Kon lii ngeen di def, su ngeen ko gëmee, seen tey mën na cee baaxee, seen ëllëg mën na cee baaxee, te it dafa dëppoog liggéeyu sëñ bi. Rawatina nag Serigne Touba mi ngeen ciy tagg, ndax Serigne Touba ci boppam, xam nga wolof day wax ne lu leer ba mu ëpp day nëbbu. Jëmmi suñ borom dañuy wax ne fes gum fes ba mu ëpp moo tax mënuñu koo gis, waaye lu tuuti rek moo tax suñ diggante ñu gis ko. Naka noonu ki jege yàlla it jeexit, loolu day jeexital ci moom. Ku la gën a jege yàlla, dafay ay mbiram dafay leer ba ñami nekkal bu leen suñ borom baaxewul loolu duñ ko xam. Te loolu moo ñu daal ci sëñ Muntaxa mii, maanaam ay mbiram dafa leer ba sëñ Tuubaa da ko leeral ci anam goo xam ne jéggi na dayoo ba tax na ñun mënuñu koo xam. Mu mel ni lii ngeen di def, Sëriñ Tuubaa dafa dellusiwaat jamono di ko defal boppam, mooy jël jëmmi boppam mu wëlbatiku di taggaat jëmmi boppam. Gis ngeen Sëriñ Muntaxa fu mu toll li muy wax mooy nañu jàpp, nañu ngoy ci sëriñ bi rek te bañ koo boole dara. Ay waxam lépp mooy xam ne ne Sëriñ Tuubaa moom yemul ak dara, xam ne ne boo ci saxee mën ngaa dem ba kawe malaayika, te loolu ku ko xool ci jëmmam ji rek xam ne moom mii moo kawe, kawe na malaayika yi, moom Cheikh Mamadou Mountakha. Kon lii ngeen di def dara ëpp ko njariñ ci kaw suuf. Gën leen cee góorgóorlu baax a baax te gëm ko, te nu ngeen mën a yokkee seen xam-xam rek bu leen ko tàyyi. Fexe leen ba bis bu set, at mu ne na ngeen fexe ba natt seen bopp ba xam ne fa ngeen tolloon daaw weesu ngeen ko. Te ngeen te ni ma ko waxee rek, mu bañ a nekk lu informel, nekk lu formel, nekk loo xam ne lii war ngeen cee mën a dimbale ñi dalagul, war ngeen cee mën a dimbale ñi dal ba fer ijji, waaye war ngeen cee mën a dimbale it ñi nga xam ne ñooy jàng majalis ba ne ci Ba sori. War ngeen cee mën a dimbale it ña ne ca université wala ña toog ca seeni kër sax te doon ay mag te jànguñu woon, war ngeen leen a mën a jàngal. Loolu lépp tey jii suñ borom jox na leen xel ak xam-xamu war a mën a xalaat ci loolu, seet nu ngeen di def ba mbir mi gën a yaatu. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di xam ne rek ne lii yëpp seenu mbaax la ak seenu bëgg lu baax, waaye ñun defuñ defaluñ leen dara. Déedéet, defaluñ leen dara. Yéen a baax rek tey bëgg lu baax te yéene ñu lu baax, boole ñu ci, waaye wax dëgg Yàlla ñun defaluñ leen dara. Kon nag na ngeen xam ne lii ngeen di def liggéeyal sëñ bi la. Lii ngeen di def, defe naa ne ndaw ya fi newoon 1980, 1970, suñ meloon nii, kon Cheikh Abdoulaye Mbacké ak ayam doon na noppalu lool. Waaye ndaw yi ma gis ak nii ma leen gisee, wax dëgg Yàlla wane na ne liggéey ba mag ñi doon def ci jamono joojee, résultat yaa ngi nii. Tey ndaw ñi yittewoowuñu lu dul xam-xam, yittewoowuñu lu dul dem ci ay daayira, yittewoowuñu lu dul di def ay kuréel ak di gëstu sëñ bi ak di xam kan mooy sëñ bi. Ndax nit day xam ab cëram. Sëriñ Muntaxa wax na ko, nee na bu Yàlla toogoon ne yonent bi toog ne Sëriñ Tuubaa toog ne man ci Sëriñ Tuubaa lay dem. Te loolu mooy njàngale mu leer. Tey jii am na sous-préfet bu nekk fii Ndaam, am na préfet bu nekk fee Mbacké yilif ko, am na gouverneur bu nekk fee Diourbel yilif ko. Gouverneur moom am na ministre bu ko yilif, ministre boobee am na ku ko yilif ba àgg ca président. Moo ne sous-préfet bii taxawaayu président la taxaw fii ci biir Touba, ci biir Ndaam gii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax baax bu ñu koy topp Yàllaa tax, Serigne Touba bu ñu koy topp yonent bee tax. Ginnaaw Yàlla nag moo doxalee suñu diggante ak yonent bi, yonent bi jël Serigne Touba doxale ko suñu diggante ak moom. Kon Serigne Mountakha wax na dëgg ne man ca Serigne Touba laay dem. Man ma teg ca ne man su boobaa sëñ Basirou toog ne, sëñ Moustapha Basirou toog ne, mayam ci sëñ Moussa Nawel. Waaw, man loolu laa ci teg. Su boobaa ca sëñ Moussa laa yem, ndax bu may topp sëñ Moussa, sëñ Moustapha tax. Bu ñuy topp sëñ Moustapha, sëñ Basirou tax. Sëñ Basirou bu ñu koy topp sëñ Sëriñ Touba tax. Sëriñ Touba yonent bi, yonent bi Yàlla. Kon nañuy déglu njàngaleem Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax, te xam ne li muy wax dafa leer a leer a leer ba far mel ne lu lëndëm. Kon gën leen a góorgóorlu bu baax te xam ne ndaw ñi gën ci ndaw ñi ci ngeen bokk. Ndax ndaw loo xam ne xam-xam mook nii ngeen maîtriser loxa arut ak mbooleem xam-xam ya ca aju di def lii wax dëgg Yàlla ña ngi ko gëj a gisee ca Cheikh Samba Diarra Mbaye, ca sëñ Mbaye Jaxate lay wax, sëñ Mor Mbaye Kayre, sëñ Moussa Ka. Yéen wax dëgg Yàlla lii ngeen def ca foofee lañ ko gëj a gisee. Kon gis naa ne lii ngeen góorgóorloo te tañ bokk ci xalaat ñun ñëpp, am naa yaakaar ne njariñ lu baree baree bari. Waxoon naa leen ne leen war ngeen a créer ay daara ci biir réew mi, ay daara yoo xam ne dañuy former xale ci suuf ba ca kaw. Te war te mën naa nekk. War ngeen a mën a am seen benn école boo xam ne, maanaam bu ma nee école jubluwuma ci rek benn benn école, waaye système éducatif boo xam ne bii da ngeen koy imposer, nga xam ne xale bu ci jaar rek boo génnee di kàng fuure ba noppi da nga ca xamaale àdduna. Am na niveau boobu boo fa àggee danañ la former ci àdduna ba foo demit bu ñuy làkk français nga mën ko wax, bu ñuy làkk anglais nga mën ko wax, bu ñuy làkk chinois nga mën ko wax. Loolu lépp mi ngi ci seen biir liggéey bii. Kon na ngeen xam ne yéen a ngi ci lef woo xam ne, yéen a ngi ci waar woo xam ne wii waar wu yaatu la te kenn newu ci, yéen rek yéen a ci ne. Su ngeen góorgóorloo tuuti rek, am naa yaakaar ne bu ngeen xoolee ci biir réew mi am na école, am na ñoo xam ne ñii ñi ngi former seen nit ci ay franco arabe, ñii di former seen nit ci ay majalis, ñii di former seen nit. Waaye yéen itam war ngeen a mën a liggéeyal sëñ bi ci xale yi, former xale yoo xam ne bis bu ñu màggee ñëpp ñii ay banquier la ñu doon, ñii ay nangam la ñu doon, te koo ci taalif la mu taalifal la, loo koo ci laaj ci lislaam mu tontu la. Kon gën leen a góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne lii ngeen di def dara féetewu ko kaw. Te itam ni ma leen ko waxee woon, defe naa démb la xaw ma, suñ boroom dafa am nuñ koy wooyee. Mbir mu ne nit am na nuñ koy wooyee, waaye Yàlla it dafa am nuñ koy wooyee. Yàlla nag boo koy woote bëgg Yàlla wuyu la, mooy lim la jox ci kàttan Da nga koy joxe ba mu jeex tàkk, ba mu xam ne deseetoo dara. Soo defee sa kem kattan, suñ borom dana la boole ak li ñuy wax jàppandal. Jàppandal da lay dolliwaat doole, nga gën a góorgóorluwaat. Soo góorgóorloo nag, su boobaa nag bunt yi day daal di tàmbalee ubbeeku. Su bunt yi day ubbeeku nag, loo gën a góorgóorlu, di gën a gis, di gën a xam, di gën a man, di gën a am. Ni ma leen ko waxoon rek, waar wu njëkk yi moom ñëpp a ci taxawaalu. Waaye nag ku fexe ba génn waar wu njëkk wi, ba ca des suñu borom dalay jox loxo, dalay teg loxo. Soo góorgóorloo nag, boobaa nag léegi daraja yaa fi des. Da ngay jëm ci, loo gën a góorgóorlu rek gën a jëm ci kanam. Kon na ngeen xam ne lii ngeen di def nii, su ngeen góorgóorloo tuuti, da ngeen ci àgg foofu, lépp lu ngeen bëgg a defati ci àdduna man ko. Waaye dafa laaj tuuti effort rek ak waxtaan ak di tënk li ngeen di def, effort yi ngeen di def, ngeen di ko tënk, fexe ba mu nekk luñ structuré, loo xam ne lii lu formel lay doon, mën a am ay màggukaay, di màgg, ngeen di ko xayma, di xam fi mu toll. Mu bañ a nekk loo xam ne rek yëfi kii lañ koy def rek, doo xam fu mu toll. Doo def xayma ci li ngay def, doo xam sa liggéey fan la toll. Loolu baaxul. Garab buy màgg, da ngay xam ba xam ren 50 centimètres la, 70 la, 80 la. Da ngeen a war a fexe ba samp loo xam ne lii xam-xam a koy lal. Mu am ay keno yoo xam ne yii day màgg, ngeen di ko topp, muy yokk, ngeen di xam lu jar defaraat, ngeen defar. Su ngeen ko defee rek, bu ca kanamee tuuti ba ngeen jot yoon wa, da ngeen noppalu, te li ngeen bëgg a yóbbu fa ngeen ko bëgg a yóbbu, ngeen ko fa yóbbu. Xam naa maa ngi koy gàttal foofu, ci guddal ci wax ji, waaye li ci des, buñ wéetee ñunu neen, incha Allahu, danañ ci gën a waxtaan. Waaye daal, na ngeen xam ne lii ngeen di def, ah, man day li ma ci gis bari na. Bu ngeen bëggee ay milliards, am na ci. Waaw, lii ngeen def nii, su ngeen bëggee ay milliards, Yàlla jox na leen man-man bi. Ndax xam-xam mooy lépp. Te xam-xam bii ngeen yor, yéen bu ngeen créé woon benn école buy formé xale képp sax, te teg ko ci yoon rek, école boobu mën naa génnee milliard. War ngeen a mën a woyal xale bi abajada ci anam goo xam ne xale bi bu ko jàngee weer képp feri ji. Xale bi mokkal alxuraan it, war ngeen a mën a créer un système boo xam ne bii xale bi ci diir bu gàtt dana mokkal alxuraan, te mokkal gi dana dëkk. Loolu lépp xel mën na ko.
Wallaahi, wallaahi.
Su loolu jàllee, war ngeen a mën a xale bi ngeen jàngal ko diine, ba téere yi ñuy jàng yépp mu jàng ko ba noppi te da koy dégg. Par la force da koy dégg. Su loolu jàllee, war ngeen a mën a am beneen programme académie boo xam ne bii xale bi bu ci jaaree, bu génn day dem université. Te bu demee université, ñam fay fekk moo leen di man. Université bii Sëriñ Muntaxa Mbàkke di tabax, am ngeen ci place. Ndax ay ndaw ngeen, demagu leen fenn. Te fi ne lu ngeen bëgg a xam rek, bu ngeen ko jàngee man ko. Kon war ngeen a mën a demaat université, gën a yokk seenum njàng. Waaye loolu ma leen wax daal, xam leen ne njàng, yarub Sénégal ak jàngaleeb Sénégal, am ngeen ci cër. Cër bi nag, yéenay seet nu ngeen koy defe ak fu ngeen ko bëgg a tollale rek mu toll fa. Waaye Yàlla moom wan na leen yoon wi. Sëriñ Tuubaa mi ngi leeral lépp. Ndax ki wéeru, boo amee wéeruwaay bu mat a wéeru, bu mat wéeruwaay, kooku wax dëgg Yàlla waroo amati looy ragal, waroo amati looy tiit. Te li ma dégg fii ci xam-xam tey jii, yaakaar naa ne sama bokk yi fii ba déwén moom la ñuy waxtaane. Ndax ñoom ñi ñëpp am na yéen a bokk fu ngeen génne. Waaye effort bii ngeen di def, effort bii ngeen di def, yaakaar naa ne daal da ngeen fexe ba ñëpp jariñu ci. Waaw, te loolu nag mooy responsabilité bi. Mooy fexe leen ba nu ngeen di jariñee nit ñi ngir Sëriñ Tuubaa, nu ngeen di jàngalee nit ñi, nu ngeen di yaree nit ñi, nu ngeen di fexe ba jël xam-xam sol ko ci boppi ndaw ñi, ba créer Sëriñ Tuubaa benn classe boo xam ne bii nit ñoo xam ne ñii mentalité boo xam ne bii fu murit taxaw wax, danañ xam ne ñii ay kilifa lañu, ñii ay responsable lañu. Waaw, kon ñoo ngi jégg lu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne tubaarkàlla li fi jaar lépp rafet na, neex na, sama bokk yëpp bëgg nañu. Waaw, ñii sama bokk yi ma àndal, ñoom ñëpp bëgg nañu. Waaw, njaboot gi ñëpp bëgg nañu. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, fu ngeen bëgg a yegg rek, Yàlla na ngeen fa yegg ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, fu ngeen bëgg a yegg rek, Yàlla na ngeen fa yegg fu ko raw ci barkeb Sëriñ bi. Waaye daal Lépp lu ngeen di wut mi ngi ci sëriñ bi. Te dëgg-dëgg yeewu nag mooy topp Sëriñ Tuubaa. Dëgg-dëgg yeewu mooy gëstu Sëriñ Tuubaa. Dëgg-dëgg yeewu nag mooy yem ci sëñ bi. Bu ngeen ko defee rek, sëñ bi gën a sakkan lépp, moo gën a gaaw lépp. Kon yam leen ci sëñ bi.
Wallaahi.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Waaw.